Aco, merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Ah, ñu leen di bégee bu baax a baax, di leen ziare encore une fois, di leen dalal fi nga xamante ni mooy Bichri Média à travers Jean M de Ndiaye, ñuy waxtaane li nga xamante ne bi ne moom moo jëm ci mbirum nawetaan bi. Tey jii ñu ngi fii fi nga xamante ne bi nag moom mooy regroupement ASC Jàmbaar, nekk ak ki nga xamante ne mooy le capitaine de cette ASC ak ki nga xamante ne mooy le coach de l'ASC ASC Jàmbaar. Ñu leen di ziare bu baax a baax, ami internet, ñu leen di bégee bu baax a baax, di leen xam ne lépp loo xamante ne bi ne am na njëriñ ci nawetaan rek, ñoo ko dundandoo ak yéen. Kon ñu ngi fii ci li nga xamante ne bi ne moom mooy regroupement wu ASC Jàmbaar. Monsieur Dieng, ñu ngi lay nuyu, di la ziare, di la dalal fi nga xam ne moom mooy Bichri Média, di la wax li nga xamante ne bi moom mooy taxawaayu ASC Jàmbaar ak li kon yéen ñi nga xamante ne bi rek yéenay sant Bichri TV, di bëggee bu baax a baax encore une fois. Tey ñu nekk fi nga xam ne moom mooy regroupement wu ASC Jàmbaar, war a waxtaan ak lenn ci li nga xamante ne ñoom ñooy responsable ASC bi, ku ci mel ne ki nga xam ne moom mooy coach bi Serigne Dieng ak ki nga xam ne mooy capitaine de cette ASC di ASC Jàmbaar, Dame Niang. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di la ziare. Dame, naka ngeen di préparer seen match bi nga xam ne final la seen diggante ak fi nga xam ne moom mooy ASC Manko?
Waaw, salaamaaleykum Cheikh, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar Bunaama, di ziar waa seen bi nga xam ne moom mooy wee Bichri Média, di wéyal li nga xam ne moom mooy tout ce qui est événement au niveau de la commune quoi et environ. Waaw, di leen xamal ne vraiment nuñ ko war a préparer yëpp, préparer nañ ko. Bon, sur tous les plans nag, ku xam ASC Jàmbaar war nga xam ne ASC bu mag la, du ASC bu ndaw. Lii tamit du gan ñoom, parce que yàgg nañoo finalu, yàgg nañoo teewlu lu mel nii. Ñu ngi ko doon séentu aussi ci yéen. Di leen remercier, di leen jaajëfal, di leen wax le nag bépp astuce bu ñu war a préparer final rek, pare nañ ko sur tous les plans, incha Allah. Di ko waajal bu baax, di woo ñëpp dans le fair play et puis que le meilleur gagne quoi. Ñu xam ne lépp Njaañ la, affaire bi génnul Njaañ. Ku gagné tamit, ndam li Njaañ lay desaat. Ñuy woo supporters yi, waa ASC Jàmbaar ak waa ASC Manko ak ASC yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si Njaañ yëpp, à travers toutes les compétitions yi nga xam ne moom lañ entamé nii ak yi ñuy waajal yëpp, ñu xam ne joué ko ci fair play, nga xam ne lépp daal dërëm bi génnul gaal gi, lépp Njaañ lay des quoi. Loolu la ñuy woo suñ ay supporters, loolu la ñuy woo supporters yeneen équipe yi yëpp. Di leen remercier waat encore une fois bu baax a baax a baax, di leen wax ne nag pare nañ, incha Allah, dem terrain, Yàlla may ñu ndam, barkeb Seydina Mohamed. Jaa ngeen jëf, ñu ngi leen di ziar.
Merci beaucoup. Xanaa juste rek benn question, Dame, en tant que, comme ni nga ko waxee sànq, est-ce que ASC bi en tant que capitaine pare nañu psychologiquement, pare nañu financièrement, pare nañu mystiquement, comme ni ñu koy waxee ci ASC aussi pare nañu?
Non.
Parce que ASC Jàmbaar ASC mag la, comme ni ñu koy waxee.
Léegi pour mu gàtt.
Waaw.
Xam nga lu ma lay wax, ñaari baat lay doon. Benn bi mooy après ngay comprendre, maanaam képp daal koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi te bëgg a door ASC moom, da nga ko teg fu wóor.
Loolu moom mooy wax ji, jeex na. Kon ASC Jàmbaar, loolu mooy li nga xamante ne bi ne moom la coach Dame Niang wax. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa jàkkaarloog ASC Jàmbaar, foog nga pare fépp. Kon yaakaar naa ne day jekk ci ki nga xamante ne bi ne mooy Dieng en tant que coach. Yow it, naka nga préparer sa équipe ci li nga xamante ne bi ne moom mooy préparation finale bi nga xam ne moom ngeen am tey?
Waaw, salaamaaleykum waa Njaañ, maa leen nuyu ñëpp, di nuyu waa zone bi yëpp, zone M de Njaañ, maa ngi nuyu ñëpp, di ziare waa Bichri Média. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, ndax li ñu def nii yombul te lu rafet la quoi, ndax lii day jëmale kanam dëkk, ndax dëkk la fay xew, il faut ñu dëkk sa dëkk ba ñoo koy génne ba ñeneen ñi mën koo gis, man si jariñu, xam ne kat Njaañ mi ngi dox. Kon dañuy rafetlu li ngeen di def seen liggéey. Waa di wax ne nag ñun waa ASC Jàmbaar moom, man Serigne Dieng, capitaine, entraîneur ASC Jàmbaar, waajal naa sama équipe ni ma leen war a waajale, ndaxte compétition la rek, te bii final 4 grand la, li si kanam sax moo gën a bëri, ndax dañuy entamé nawetaan yi rek. Mais nag booy dugg si mbir nga duggee si jël coupe dafa am solo quoi. Moo tax lépp loo xam ne rek suñ ko defee rek ASC bi am jël trophée bi rek, incha Allah ñoo ngi ci loolu. Liggéey nañ li ñu war a liggéey. Léegi li des mooy jour match bi jot ñu dem, heure match bi jot ñu dem terrain, football li ñu war a football, Yàlla may ñu ndam. Di wax ne nag affaire yi moom génnul Njaañ, ndax Njaañ dong la, Njaañ dong la. Daanaka boo seetloo waa Njaañ ñëppay ànd, koñ bu nekk boo fa demee du ñëpp a dëkkay ànd. Man mii samay copain ña nga jàppoo, ña nga jamono, ña nga dëkkandoo, ña nga fépp, ña nga cosaan. Kon nag nañu xam ne nag football foo ak ree la, kaf ak ree. Képp koo xam ne yaa ngi dem terrain te doo yóbbaale ñetti mbir yi, muy gagné, perte ak nul rek, doo sportif. Te sportif dafa war a savoir gagner, savoir perdre. Kon lépp luñ si def rek dañ koy rafetal te xam ne Njaañ rek la, ndam li du génn Njaañ. Kon ñun waa Njaañ kese lan, amul kaf, amul xeex, amul xuloo. Dem yëngal stade bi, neexal ko nan ko war a neexale, def la ñu war a def, gagné ko. Loolu la ñuy woo suñuy supporter, ci la ñuy woo suñu waa zone bi yëpp, nañ ko dàpp jàppe kaf ak ree. Waa ci ñun ci loolu la ñuy woote. Ñun moom ci jàmm rek la ñuy dox, non violence, fair play, dem football, gagné. Waaw, ASC bi nag moom, comme ni ko daam waxee rek, amul lu ma ci wax.
ASC Jàmbaar moom nekkul ASC boo xam ne dañ koy présenté kenn. ASC la boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Daanaka lépp ci liñ ko xam mooy ci football, football bu rafet. Yaa ngi dégg, dem football ci fulla, gagné. Te loolu ñu nekkoon nag ci lañ nekk. ASC Jàmbaar la référence, ñun ay référence lan, kon ay royukaay lan. Te nit nag bu la dee roy, doo xool dara lu lay yabe. Kon da ngay def fulla ak fayda ak jom. Loolu lañ ñu xamee, loolu mooy suñu ADN, te loolu la ñu yóbbaale. Te incha Allah ñi ngi ñaan affaire bi ñu dugg si jàmm, jël coupe bi si alhamdulilahi rabbil alamin. Li des si compétition bi it, Yàlla may ñu si ndam. Yaa ngi dégg, compétition bi it, Yàlla sàmm ko ba nga xam ne lépp loo xam ne day ñaaw wala day yàq rek, képp koo xam ne rek yaa ngi si zone bi doo ko def. Waaw, di nuyu le président zone, di nuyu suñu président ASC, monsieur Khadim Mbodj. Waaye di nuyu sama adjoint yi ma nekkal, di sant samay joueurs it ci déggal gi ñu ma déggal, di sant it samay supporters ak l'ensemble des dirigeants. Ñi ngi sant ñëpp. Kon nag Yàlla moo fi nekk, Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Mais un petite dernière question rek.
Ouais.
Li nga xamante ne bi moom mooy final nekk fête.
Waay.
Nga di ko préparé boobu léegi muy final Calcran, nga xam ne bu ñu jógee rek automatiquement dañuy ànd li nga xamante ne bi mooy nawetaan yi continuer. Lan mooy seen préparation ci final bi tey? Laa bëgg sa digganteeg Jàppoo mi nga xamante ne daanaka équipe yi mu dajal yëpp dina door doog a ñëw final.
Waaw, loolu li ñu ciy wax mooy que ne Jàppo moom nekkul ku ñuy présenté kenn, ndax yow yaa door Manko nekkul ku ñuy présenté kenn, te ñun xeebuñu ko ci dara. Ndax fi mu toll nii, bu dee ragal sax dañ ko war a ragal, ndax moom moo dóor Jamono. Dóor Jamono du ay caaxaan. Jamono équipe bu mag la, équipe boo xam ne kenn du tudd zone M te doo tudd ASC Jamono. Équipe bu mag la, démérité wul nag moom it. Xam nga football rek moo am ay raison ak i réalité. Waaw, daf ko remonté. Loolu nag ñun ñu ngi si bàyyi xel, ndax dafa dikk fekk Jamono, Jamono mën ko 1-0, deuxième mi-temps mu ñëw indil ko football. Kon kooku nekk na équipe boo xam ne du bàyyi. Équipe bu dul bàyyi nag, soo koy football da ngay football ak moom mentalement. Tout se passe dans la tête, dañuy jouer ak moom dans la tête. Incha Allah loolu la ñu indil ak moom, te xam nañ fi ñu koy jaar, te ñu ngi siy yaakaar Yàlla may ñu si ndam. Waaw, Manko moom.
Acca acca.
Waaw, Manko daal li ñu koy wax daal mooy na pare li mu war a pare. Ñun xam nañ ko, étudier nañ ko, te ñeme nañu football ak moom.
Te xam ne équipe bu mag.
Victoire nag Yàlla moo ko yor, te dañ ko koy ñaan mu may ñu ko. Manko fii Njaañ amatul équipe bu ndaw, ndax tey bu dee équipe bu doog di former sax, mën na dem jëli ji ay joueurs si beneen dëkk. Ñëpp joueurs yi nekk ay joueurs yi championnat. Kon équipe du ndaw, amul benn équipe bu ñuy xeeb. Lii nag ab commencement la rek, mooy finalu tay bi dañ koy commencé rek, mais li si kanam mooy kay. Jàmbaar dafa pare de. Dafa pare. Billaahi wallaahi, Jàmbaar dafa pare. Kon stade laa leen woo ñëpp, képp kuy kii rek ñoo ngi lay woo stade. Ñu dem yëngal, Jàmbaar gagné, ñu ñibbi si jàmm. Waaw, ñooy ñaan suñu borom Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Amiin. Acca, merci beaucoup coach, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Vraiment li mu wax ni am na solo, rafet na. ASC aussi war nañ ci bàyyi xel. Xanaa pour ñu tëj rek, dañuy dem ci ki nga xam ne mooy président supporter. Président, ñu ngi lay nuyu di la ziare. Khadim Bamba, lan ngeen di waajal en tant que supporter ci li nga xam ne mooy stade bi tey, ASC Jàmbaar war a football final?
Ah, salaamaaleykum. Ñi nga xamante ni ñooy groupe, ñooy supporters yi, ñu ngi waajal match bi. Du yomb, match bi dafa nekkut li yomb, match bu métti lay doon, te incha Allahu rabbi Jàmbaar day gagné. Dañu ñëw supporter normal, gagné normal, gagné ci supporter ci fair play, gagné ci fair play.
Supporter ci fair play, gagné ci fair play.
Waaw.
Yow en tant que En tant que président supporter, tey jii boo doon dem stade, ñaata bii nga yóbbaale?
Ndam lu seddu guy na. Moom mënoon yóbbaale 10 sax, dama koy yóbbaale.
Kon loo am jël.
Wallaahi, lu ma am dama koy jël.
Kon rendez-vous stade.
Yàlla nañu Yàlla may ndam kon.
Amiin. Acca, merci beaucoup. Ah, jaa ngeen jëf waay. Kon coow laa ngi noonu, ma jox leen ci di daje bu ci kanamee tuuti ci stade bi ak fi ngeen xamante ni mooy Bichri Média. Jërë ngeen jëf, ay coow.